Lii mooy ban?
Lii bu fekkoon ne Alfu Buyut dafa nekkoon doom, kii mooy maamam.
Kii mooy maamam.
Waaw.
Ah, Alfu Buyut de, li ma ci xam moom, waxuma la sauver genn kër, waxuma la sauver ab dëkk, waaye mun naa sauver am réew ak njaboot ñu nekk ci réew mi, ci wàllu musal leen tolof tolof, ci wàllu ubbi leen, ci wàllu dàqal leen lépp luy loraange. Mag ñi daan nañu ko aaroo ci saa su ne. Waaw.
Mansour.
Waaw, kii nu mu tudd, Alhaji Abdallah?
Kii 100 000 buntu la.
100 000 bunt.
100 000 buntu la. Dëkk bu mu nekk.
Waaw.
Balab guerre du fa wàcc. Gox bu mu nekk it, balab guerre du fa wàcc. Te kaaraange la goo xam ne nii.
Abdallah, lii
Sa juróom-ñaari sët.
Lii kër song lay dem de. Lii de dinaa ko yóbbu kër song.
Waaw.
Bii de moom xanaa moom danga may wàññi looy xel ma yóbbu ko kër song moom.
Te dama lay wax tuuti ci wàllu ñaan. Xam nga tey nit ku ci nekk yaa ngi ndamoo la sa baay nekkoon, maanaam nga nekk ca ne man maa nekk ci sama xilaafa ak baay, wala li sama baay yore woon moom maa ko yore. Ci loolu ci lañ lay topp, ci loolu ci lañ lay laaj su fekkee jàng nga ko. Kon ci loolu li ma la ci bëgg wax mooy lii: man sama papa dafa dund 95 at di def lasraar, ñépp xam ko. Mu dugal ma ci alxuraan, ma jàng ko ba pare, jaribu ko, xam ko, jàngale ko lu man 20 at ak nangam.
Waaw waaw.
Kon li ñuy def nii lambatuwuñ ko.
Ndax man ci njàngalam daare laa la xamee.
Waaw.
Loolu moom mën naa ko.
Kon li ñuy def nii, kon duñ gër rek dugg ci te xamuñu ko. Te ñi nga xam ne nii ñoom xam nañ sama papa, xam nañ ne xalimbaam gi moom musta dëpp.
Allahu akbar.
Musta dëpp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu wax: al waladu sirrul abi, al waladu sirrul abi. Te yonent bi sax am na leneen lu mu wax: nit ku nekk ci sa métier baay moo ëpp barke nga nekk ci meneen métier, su fekkee jàngoon nga sa métier baay.
Dëgg la.
Waaw.
En tout cas li ma xam ba taaw benn mbokk pas-pas ànd nañu wut li nga xam ni mooy Alfu Buyut, gàllaaj googu nga xam ni wax naa ko sànq, daanaka gis naa ci kilifa gu ci weex la 1 million pour am ko. Léegi nag comme nee nga ma kii moom mooy chefu Alfu Buyut, kon de lii moom xaw ma moom lu koy weexal.
Kii de li ma la bëgg a xamal mooy képp koo xam ne nii yaa ngi jug di uti mbooloo, wala nga jug pour bëgg rek kaaraange, kii doy na sa kaaraange ak njaboot, doy na sa kaaraange ak sët.
Ah. Dox li ngay dox.
Waaw.
Sàmm ñi ànd ak yow, sàmm sa njaboot, sàmm te du am benn loraange.
Fii rek Fii rek bu fi nekkoon laa la wax, fii rek bu fi newoon am, fii rek bu fi nekkoon amul kenn lenn lu ko mën a yàq. Du ci pexe, du ci def.
Waaw, nangu nga ko de.
Waaw.
Nanguwaat nga sa yëpp de.
Du ci pexe, du ci def. Waaw, parce que man même bu may dem ci yenn barab yi sax, dama koy jël dugal ko ci sama poos. Waaw, dama koy jël dugal ko ci sama poos.
Waa Hadj Abdallah.
Waaw, parce que li tax ma di ko yóbbaale.
Nu mu tudd exactement lii?
Kat kii daal li ma la mën a wax daal mooy Alpha Buyut daal, bu fekkee ne doom la, kii mooy maamam.
Ah.
Waaw.
Tey ku ko bëggoon mën nga ko defaral?
Waaw, ku ko bëggoon moom mën nañ ko liggéeyal.
Mais li yombut a liggéey de.
Déedéet, ay fan lay nekk kay.